Xam naa di nga mos ci parenthèse bi, mais laataa boobu, li El Malick Ndiaye tontu, foofu nga ko doon xaar?
Waaw, foofu laa ko doon xaar. Moo tax tey boo seetloo suba gi bi ma ciy wax, dama ne damay xaar voie autorisée. Waaw kay, yaa ngi fàttali.
Léegi dëggal na ni 76 jotagul.
Très bien. Parce que yu mel nii, ci voie autorisée rek nga ko mën a amee teelu leer. Mooy l'institution ñu génn leeral. Donc te fiñ ko soxlaawe moom, foofu la génnee apporter ay éclaircissement ci situation bi. Xamal effectivement ni am na 76 yu jot a génne, loo bu génne boo xam ne ñu ngi koy joxe. Waaye procédure bi tamit jeexagul. Procédure bi maanaam jeexagul ba looloo tax sax d'ailleurs prix bi ba léegi mënuñu la wax ñaata la. Mais li mu ci wax lu gën a rassurant mooy transparence dëggantaan moo ci am. D'ailleurs procédure bi sax ak dossier bi sax day accessible ci n'est-ce pas, député yëpp. Boobu Aïssata Tall Sall mu ngi toog te ñëpp xam nañ ne ku dàq critiquer dàq ko critiquer El Malick, te moom critique am li ci ëpp day objective parce que xam-xam lay waxee. Kon kooku bu fekkoon dafa gis ne lii El Malick di def nii wala ci procédure bi mu nekk nii am na ay maguy, am na loo xam ne respecté wuñu li loi bi wax, dans ce cas moom mooy njëkk a taxaw parce que dafa bokk conférence, n'est-ce pas, des présidents, te kii xam ne moom mooy kii Thierno Alassane Sall. Non inscrit.
Non inscrit la.
Moo tax du xam lu xew, rawatina ngay daw jàng. Xam nga loolu day yéen yow non inscrit nga ba pare bokk boole ci daw jàng, kooku nan ngay mën a amee information? Wala ndax da nga bëgg a toog Cees kaay sa siège wala sa kër, El Malick wala représentant El Malick wala bureau bi woo la ne la lii moo xew? Manta ne yow yaay aller vers l'information. Mais bu fekkee bi fi ñu xam ne fa la ñuy waxtaanee, yow nga war faa teew di xaar plénière képp seul pour mën a dem. Yow askan wi waroon a taxaw ne la yow xaalis bi ngay lekk nii law lewul, parce que moom mu ngi wax ay affaire de transparence, mais moom il n'est pas transparent parce que mu ngi lekk xaalis bu lewul. Parce que lekk xaalis bu lewul mënta weesu askan wi fal la, yónni la, yàkkamti la, bu askan wi wootee pour nga représenter askan wi, nga topp say intérêt boycotté. Kooku est-ce que mën naa taxaw naan dafay kaas? Est-ce que kooku mën naa taxaw di woote transparence, nit di ko bàyyi xel? Moo tax El Malick tey moom rek la tudd turam daanaka, ah, bi muy répondre à cette question daanaka moom rek la tudd. Mu leer ko carrément ne ko jàmbaar, lii boo ci bëggee am accès di nga ci am accès. Bu ko jaree sax ñun ñu def conférence de presse wala point de presse, leeralal askan wi yépp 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 mbir mi ni mu demee. Teg ci nag waaw, ñun ñoo ko woote nag, ñun ñoo woote jub jubal jubbanti. Ñun ñoo bëgg mbir mi leer. Te boo bëggee transparence moo tax nit ñi di la jéem a teg lu metti parce que da ngaa bëgg mbir mu jub, waaye lii lu jubati mënu cee am. Ba ne ko sax lii d'ailleurs sax jarul ngay dem ba Espagne, moom daa tàmm dem Espagne. Bu dara xewee rek comme cas ASER, mu jël avion, dagg biyam, jël avion daal di dem Espagne. Mu leeral ko ne lii da koo jarul, cas bi da koo jarul, parce que lépp loo xam ne soxla nga ko ci, lépp loo xam ne bëgg nga ko ci comme éclaircissement, fii ngay toog ñu jox la dossier bi nga lire ba pare teg ci ne ko gis nga boo ci gisee lenn loo xam ne du yoon, génneel nga defati say point de presse, génneel nga defati say conférence de presse. Loolu rek réponse la boo xam ne del xool nag fii ak guddi tam te mu def benn réponse. Waaw, fii ci kanam.
Laataa moo tëdd.
Waaw, fii balaa muy tëdd, fii ak minuit.
Solo ngaa moo du bàyyi.
Fii ak minuit, fii ak minuit di nga gis mu defaat beneen poste.
Du bàyyi de.
Te poste ba muy def du am sens, da koy wéer booytul ca prix ba sax la koy wéer naan gaawal génne prix bi nangam nangam. C'est-à-dire xam nga une personne de mauvaise foi yombul, parce que kooku pour convaincre ko du yomb, parce que loo mën a wax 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 wax, moom lu mu bëgg jël lay jël, lu mu bëgg a gis lay gis. Waaye li El Malick wax, waxuma la moom de, waaye keneen sax da ko mënta dindi, parce que ku leen la bu paree mbir mi, bu paree dañ koy jël jébbal leen ko. Ku ko bëgg, ku ci bëgg am accès, ñëwal, di nga ci am accès. Loo ci bëgg xool nga xool ko ci. Boo ci gisee benn magu yi, soo si gisee lenn lu jubul, am nga droit nga dem dénoncer. Waaye loolu xanaa leer na. Lanceur d'alerte fii dafay baax. Bu fekkee waaw, lanceur d'alerte, parce que on li ñuy faire allusion mooy ay détournement deniers publics wala xaalis boo xam ne dañ koo jàddal, randal ko, dugal ko foo xam ne war foo na dugg. Loolu boo amee, yow da ngay dem ba OFNAC nga dénoncer, nga dénoncer OFNAC, nga nekk lanceur d'alerte, nga xool après nan lay mujjee. Kon mbir mi mettiwul. Bu fekkoon tey jii El Malick ba léegi dafa noppi, ñu xëy El Malick noppi. Dans ce cas mën nga ne wéy El Malick Très bien, mën na tey xel ñu ne El Malick, ah, dossier bi de wax dëgg yàlla moom rek moo mën a éclairer la lanterne des Sénégalais te mu ngi noppi.
tey xel.
Mais El Malick dañoo wax pareegu ñun suñu émission sax, El Malick mel ni ku ñu dégg ne xaar leen yéen ma gën a leeralal leen. Daana la guñ El Malick génne leeraloon ñu carrément, xamal ñu effectivement 76 véhicules yi lu am la. Premier lot bi am na, waaye liñ ciy dégg am nit ñu taxaw naan Amul appel, n'est-ce pas, appel d'offre, jaaruñu appel d'offre. Tey jii amul transparence. Mbir mi dañ koo jël jox ko ku ñu neex. Mbir mi tey jii nii, xaalis bi, li ñu waxoon ci xaalis bi demeewul noonu. Dafa am ay maguy. El Malick ne leen loolu dara amu ci. Lii ñi nii, ñenn ñi, les personnes de mauvaise foi, li ñuy xalaat def ko seen xel, yaakaar ne man El Malick damaa nekk ci ay maguy wala damaa nekk ci ay caaxaan, nekkuma ci transparence bi xam ne ñun moom lañ jaayoon askan wi bañ votel ñu. Ñun nekkuñ ci yooyu. Waaye lii xam ne moom lañ bëgg am ay leer, ay leerlu, man El Malick ak bureau bi yëpp dinañ pare jël liggéey bi, jël dossier bi, teg ko ci table yi pour député yépp ñu mën ci am accès. Waaye kii waxoon nag, xëy na dafa amuloon information parce que bokkul ci bureau bi. Mais aussi dawkatu jàng la. Comme dawkatu jàng la, te aussi mu nekk nit koo xam ne lu xew day jéem a yëkkati ay kàddu wax, te kàddu yi muy yëkkati di wax du fekk sax mu def ci benn investigation boo xam ne moo koy mën a permettre pour mu xam les tenants et les aboutissants avant mu yëkkati kàddu. Waaye xam nga nit moom yàkkamti woo lu échec gu nit. Xam nga boo yàkkamti échec gu nit doo vérifier. Te boo dul vérifier moo lay indil nga def benn post wala nga wax ba pare ñu ñëw contredire la, nga rëy a wax. Dootoo mën a génne parce que booy génne dootoo xam looy wax. Instant bii nii nii nii, à l'instant T, suñ ne woon taas génneel wax, amul lu mu wax. Suñ nekkoon situation bi génneel nga am loo ci wax, amul kàddu gu mu yëkkati parce que li mu yaakaaroon te tamit yaakaaroon na ne su waxee El Malick du génne leeral. Donc loolu nekk na loo xam ne bett na ko. Beneen mbir, 900 000 yi, sëñ bi yaa xayti oto bëggoo ku bëggul oto luy doy 900 000? Bu fekkee mu ngi doon jël 900 000, bu fekkee mu ngi doon jël 900 000, 900 000 beex oto bi yëpp benn la parce que ñoo bokk fu ñu jógee, ñoo bokk fu ñu jógee, l'argent du contribuable la. Bu fekkee gis nga ne lii yow par rapport ak li nga jot a am doyetoo dara oto, yaa xayti am na ñu doyee dara oto, am na ñoo xam ne ñu ngi ci hémicycle bi ñoo la ëpp njariñ ci liggéey bi parce que ñoom saa su leen askan wi soxlaa dinañ dem fële ca Assemblée nationale liggéeyal askan wi ba ay xaaju guddi. Am na ci ñu ma ci xam ñoo xam ne dañuy nekk ci ndeysaan, dañuy nekk ci liggéey bi ba ay x heure, duñu am sax vie de famille. Kon su ma gisee sax nit ku naan ñii liñ leen di fay dafa ëpp ak yu ne, dama naan xamuñu liggéey bi ñuy def. Yow pendant ce temps yaa ngi sa toog sa kër di nelaw. Comme yaa ngi toog sa kër di nelaw, ñi xam ne dañuy jël ay Jakarta, ñi jël ay taxi, ñu ñëw taxawal leen. El Malick bëgg leen xam liggéey bi ngeen di daj te amul xaaj amul seen. Ba muy wax dane man xooluma député Pastef, xooluma député keneen ak keneen, député du peuple la, yéen ñëpp au même pied. Lii may def nii dama bëgg mettre yéen ñëpp, dama leen bëgg mettre dans de très bonnes conditions, dans des conditions de performance, des conditions optimales pour liggéey bi mën a am solo, liggéey bi mën a jaar yoon. Waaye pour loolu, pour nit ñi bañ a tardé, pour nga bañ a dégg naan nit ki wuy Jakarta la jël wala def na soog wala nangam nangam, kenn ñaanu ko Yàlla. Waaw, dañ leen di jox oto yoo xam ne ku nekk bu ko yoree confort lay doon ci moom pour muy mën a ñëw di def liggéey bi ko askan wi sant, parce que askan wi moo la yónn ba pare di la fay. Léegi askan wi li mu la yónn di la fay, am benn waay bu taxaw fee bu ci fayeku, am na lu mu ci jot a am. Léegi yow yaa ngi door a dugg. Dugg bi nga dugg nag, duggoo pour wàllum politique politicienne, da nga dugg pour sa askan wi, da nga dugg ci question yi xam ne askan wi bëgg nañ ko teg ci table ji pour gouvernement bi daal di koy leeral wala def ci ay jéego. Mën nañu jot ci gouvernement bi, ñuy jot ci yow parce que yow yaay représentant du peuple. Yow yaay dem ci village yi wala dafa bëgg kuy dem ca village yi di dox. Gars yi bu ñuy dem ci, da ngay gis nawet bi pour nga déplacer wu sax problème lay doon. Te étant député, ñi la fal dañ soxla di la gis ci gox bi. Lii xam ne moom lañ bëgg a jooy, dañ koy jooy sa kanam pour nga mën ko yóbbu. Léegi bu fekkee yow amoo, n'est-ce pas, logistique bu lay mën a permettre pour nga déplacer wu, nan ngay def? Nan ngay def? Kon donc tey jii Thierno Alassane Sall, wax dëgg Yàlla, dafa nekk nit koo xam ne politiquement nag, wax dëgg Yàlla, comme enterré nañ ko politiquement, moo tax fi mu ne day bëgg, du bëgg kenn avancé. Loolu nag man ci dara. Nit ñi dinañ percer, dinañ continuer ci liggéey bu am solo bi nekk nii te mënu koo yàq.
Parenthèse bi dañ ci bëgg a cof.
Parenthèse bi, li ma ciy coof mooy Mame Diop lan la représenté ci réew mi? Lan la Mame Diop représenté ci réew moom? Mame Diop lan nee ma lii la représenté ci réew? Bu dul woon deal bi jotoon na am ci diggante, waaw, nañ def Aminata Touré sa Assemblée nationale, mu préparé woon, yaakaaroon ne moom mooy nekk présidente de l' Assemblée nationale. Dernière minute ñu jox ko Mame Diop. Bu dul woon loolu, man sax du ma xam Mame Diop. Bu dul woon loolu, man mii sax du ma xam Mame Diop. Maanaam yow nga nekk président par accident, par accident, parce que kii jiite woon liste bi Aminata Touré la. Yow de du yow yaa demoon campagne, Aminata Touré moo demoon campagne. Ci diggante bi nag, diggante Macky Sall, Aminata Touré la fay jot a xew fa ba jour si Aminata Touré ñëw, yaakaar ne moom mooy nekk présidente de l' Assemblée nationale, ñu jox la ko. Sénégal yi bali si lañ la découvrir. Amuñu benn jéego boo xam ne gis nañ ko nga teg ko ci biir Assemblée nationale, du réforme, du proposition, comme ni ko sëñ Khadim waxee tey suba. Yow rek yaa fiy compter ci ay cent, ci ay seconde nga compter fi loo xam ne ay renaan sax day jàpp nit. Masoo wax lu convaincre Sénégalais yi.
D'ailleurs, si discours sax, sénégalais dañ yaakaar ne mënoo wax, parce que pour ñu dégg la yow, pour ñu dégg sa voix, problème la. Kon kooku amul leen lu muy représenté bay xas Ousmane Sonko, naa Ousmane Sonko buy kàddu yi muy yëkkati pour ay yàq der wala nangam nangam. Ousmane Sonko dafa laa xool ci politique. Ousmane Sonko lijjanti ko ci politique. Ousmane Sonko moom mii ma Waly Diouf Bodiang du moroomu, n'est-ce pas, Mame Diop ci wàllum politique. Waly Diouf Bodiang laa la wax, du moroomu Mame Diop ci wàllum politique. Kon kooku tey jii bu ko l'Observateur bu ko dégloo muy wax lu ko neex jëmale ko ci Ousmane Sonko wala jëmale ko ci Pastef wala jëmale ko ci régime bi, da nga naan kii en réalité kii mooy kan? Parce que tur wi lañ xam Assemblée nationale rek, mais jëmm ji amul lu mu def ci réew mi. Kon kooku wax ji mu wax noonu noonu moom la concerné. Comme ki ko yónni woon Macky Sall mënatul wax, moom mu ne naa jéem a wax pour xëy na pour ñu jox ma parti bi, parce que bul fàtte ne fi mu ne Macky Sall parti ba léegi xamuñ ko koy jiite jamono ji. Ku nekk day jéem a def benn geste boo xam ne Macky day mujjee am ci yow confiance, confier la parti bi. Bu dee tekk tekkaaral gi nga nekkoon, xam ne ñëpp dañ doon wax naan ndax jàmbaar ji moom daa yaru de trop, xanaa du yëkkati kàddu ba nga ne da nga bëgg a génne ci zone boobu, bëgg a jaay guerrier, bëgg wane ne way man nga wax, bëgg wane ne da nga bëgg am noo teg ba tey jii Sénégal ay bàyyi la xel. Saa ña yàq nga ko de. Fi nga dugg baaxul, parce que yii du yooyu.
Alors bu loolu weesoo, Khadim, ñu dem ci bassin arachidier ba. Premier ministre Ousmane Sonko bi mu yegsee sur place, kàddu yi mu yëkkati di nga ci déggee la mu wax mooy ne li mu santaane woon defeewuñ ko comme ni mu bëggee. Mënees nañ ko méngali ci ba tey directive moo xam exécutif bi jëm ci ñi ko war a appliquer sur le terrain. Mooy expliquer un peu yenn échecs yi ñuy am ci yenn programme yi, ba waral mu def beneen effort supplémentaire, 50 à 75 milliards ah Sonacos, pour mu mun a jënd beneen quantité ci gerte gi ngir ñii di baykat yi mun a noyyi un peu.